Dëgg la de.
Ñi nekk ay borom xam-xam ci réew mi waroon na mën a wan Sénégalais yi ne leen am naxekat la. Defuñu ko. Une bonne partie aussi des médias ont été de connivence avec lui.
Absolument.
Waaye fenn du ba jaaw.
Déedéet.
Sonko a été ignoble avec le peuple sénégalais.
Chaque jour nga wax.
Yàlla dina ko weer. Et de quoi que yi fi tàmbali na. Keroog ba mu naan dama doon tappalee dara jotuma woon, boobu teyu ko. Bis dina ñëw mu ne mbirum Adji Sarr kenn complot ko, da doon tappale pour bañ a dem kaso. Mbirum ngóor jigéen mi, tuuma ju bon ju ne teg na ko ci deru Macky Sall. Parce que nag benn bés daa am ci ñoom ku ma mas a toogal, mu ne Macky Sall, benn débat, mu ne Macky Sall du jullit. Ma ne ko ah, man de loolu sañu ma ko wax. Ndax man jiite na ma julli, bokk nañ sàppe ci këram ak ci jumaa. Donc man te loolu ku ma gis nga def ko, amatuma sañ-sañ man di wax ne doo jullit. Pour te dire que maanaam mboñ man man mañ gi ci gi nekkoon ci ñoom jëmale ko ci jëmm jooju. Parce que nag quand même pendant des années nga ne Macky Sall dafa am agenda pour daganal ngóor jigéen. Nga wat nga ja ne Sénégal yi jox leen ma seen kaddu, bu ngeen ma joxee majorité, dinaa criminaliser góor jigéen. C'est vrai que xëy na ba 2022 amuñu woon majorité. Waaye nag 2024 moom am nañ 130 députés, députés yëpp moo leen tànnal boppam.
Total.
Boobaak léegi yéeyu di yàbbi ci. Am na ñu ma dégg ñu ne dem nañ sax pour jox projet de loi, proposition de loi pour député yi, mais kenn nangu ko jël ci waa Pastef yi. Am na ñu ne sax am na ñu saisir président Assemblée nationale, mais bon, ba mu recevoir leen, mais mënu cee sore parce que président Assemblée nationale mënul dugal loolu ndax yilifu député yi. Yónni bind nañ lettre président de la République, tontoogu leen. Bind nañ lettre Ousmane Sonko, tontoogu leen. Man nag li ma jàpp mooy damay bett Ousmane Sonko criminaliser l'homosexualité. Je crois que bu amee moom agenda bi mu amoon mooy agenda yàq deru Macky Sall ci mbirum ngóor jigéen pour Sénégal yi gën koo bañ. Waaye gëw ma ne xeex ngóor jigéen nekk na ci itte. Maintenant li xew nii bëkk démb nag, là aussi suñu borom moo leen di weer, parce que waa ji bi mu wàccee aéroport nekk ci taxi di filmer boppam, waa cybercriminalité mën nañ xam fan la nekkoon. Mën nañoo xam taxi ban la duggoon.
Ak a leer.
Benn wàcc nañ ci suuf di dox, ñuy gis leen ñuy photo wu. Cybercriminalité mën nañoo xam exactement fan lañ doon photo woo. Kon jàppale ne bañ demee gendarmerie, war gendarmerie waroon naa xam ne ay góor jigéen ñoo ñëw Sénégal. Ñu bàyyi leen ñu dem.
Bilaay.
Tey jii imaginer bu fekkonte ne Macky Sall mooy yor réew mi, lu mel nii xew fi. Sàmm jikko yi woote nañ ndaje fële ci place de l'Obélisque pour yàq der.
Ak a wóor.
Waaye nag ginnaaw ñoom dañ doon utiliser ngóor jigéen pour xeex un adversaire politique, mais utiliser wuñ ngóor jigéen ndax dañuy xeex lu bon.
Déedéet.
Loolu moo leen di weer tey, mooy tax mbir mi xewee ñoom ñëpp dañu am gàcc. C'est-à-dire bi fi Ousmane bi ba si ñoom Pastef jëlee réew mi ak léegi, ñi doon xeex ci ñi doon tuddoo góor jigéen, ñoom ñëpp dañoo am gàcce.
Ci gàcce lañ nekk. Dëgg la.
Parce que xam nañ ne waxuñu woon dëgg Sénégal yi, te nag fen waa ngi bëgg a feeñ. Parce que nag ku daan wax ne su ma amee majorité, dinaa criminaliser homosexualité, nga dem ba am 130 députés. Majorité yi gën a rëy yu peut-être yu mas a am Assemblée nationale, nangu woo yi yàbbi ci. Ab saay-saay ñëw ci réew mi taxawal ba mu nekk ko, mu ñibbi dara fekk ko ci. Kon man ñi ma met ñi li ma metti mooy waa église bi.
Wallaay.
Kilifa yi diine yi gëmoon wax yi ñoom Babacar Mboup, gëmoon wax yi ñoom Imam Dame Ndiaye, ñi gëmoon wax yi ba kenn nu mu tuddati Babacar Sylla, ba tax ñu signé ci këyit wu ñu leen présenté, alors que ñoom xeex bi ñu doon xeex du ñoom, du ñoom gëmuñu ko. Ñoom dañoo bëggoon a utiliser lo mbirum homosexualité pour xajamal Macky Sall, pour ñoom maanaam kilifa yi diine yi dootuñu gis lu mu def ci lu baax. Or 1960 ak léegi li Macky Sall def ci foyer religieux, benn président mosu ko fee def. Pourtant élection yi mujj yi foyer religieux yëpp la perte. Parce que loolu lañ demoon nañ fa mel ne Touba, ñu dem a dem ba naan bulletin bi am fas wi ku ko woteel ku ne da ngay daganal ngóor jigéen. Te ña ko doon xam nañ dañ doon fen. Encore une fois, voilà encore li ma wax, c'est il y a des gens qui sont ignobles avec le peuple sénégalais. Et je crois que du Ousmane Sonko rek moo ignoble avec le peuple sénégalais. Sàmm ànd sàmm jikko aussi ont été ignobles avec le peuple sénégalais. Parce que liñ leen woo, liñ leen doon woo du seen xeex, gëmuñu ko. Parce que boo xool maanaam maa ngi dégg dem na ci ku ma dégg mu dem a dem sax ba naan ah mbir mi xëy na daa am réalité état dafa am. Xëy na ñoom dañoo xam lu ñu xamut moo tax mënuñoo homo ki criminaliser. Loolu lu tax waxuñu ko woon ci Macky Sall bi mu fi nekkee. En gros gis nga asu Sénégal Yàlla dafa jaar ci Pastef pour wan Sénégal lu Sénégalais yi doon.
Ak a leer li nga wax, ak a leer, père.
Réew mi maanaam ay naaféq dafay bari. Li gën a garaaw nag mooy naaféq bu kaalawu di jàng alxuraan ak risaal ak laxdari yu dafa garaaw, parce que Sénégalais yi dañoo jàpp ne ay nit ñooñu duñ nit ñuy fen, duñ nit ñu wax lu dul dëgg, duñ nit ñu leen di jéem a nax. Waaye tey jii leer na képp koo xam ne àndoon nga ak sa ànd sama jikko yi ci xeex mbirum nam tuddati homosexuel, xamal ne ñoom xeex mbirum homosexuel nekkul woon seen yitte.
Dëgg la.
Dañ doon xeex un adversaire politique. Ba mu bokku ci élection yi, waxatuñ ci mbirum homosexualité. Ba mu fi jógee ba léegi, waxatuñ ci pratiquement.
Dëgg la de.
Wala buñ ci wax, ay discours de témoignage la rek, benn benn nga ciy dégg ñuy xataraayu. Mais en réalité xam nañ ne nañ doon def ba mobiliser askan bi, defatuñ ko. Or ma jàpp ne bu fekkente ne xeex boobu day dëgg ci ñoom, dañoo war a jógaat jaaraat ci sëriñ sañu jaaroon, dem ci église bi ñu dem église, defaat manifestation yañ doon def pour ne Ousmane Sonko cette fois-ci nag il faut criminaliser l'homosexualité. Boobaa Sénégal yi xam ne lañ doon xeex gëm nañ ko. Mais man en gros li ma jàpp mooy, parce que nag normalement tey la war a gën a yomb ci ñoom, parce que Macky Sall musul woon ne day criminaliser, Benno Bokk Yaakaar musuñu ko wax, mais Ousmane Sonko daa jëloon engagement ne moom bu amee majorité dana criminaliser. Kon tey ji la yëf yi war a gën a yomb. Et ma ne dafa mel ne tey la gën a jafe. Kon en réalité kon Ousmane mi ko doon wax waxul gëmu ko, ñoom ñi ko doon wax itam di ko xeex gëmuñu ko, parce que biñ toogee ci réew mi léegi ñu ngi mel ne xarum yar. Te jàpp naa ne loolu du loolu la ñu woowoon Sénégal.
Père, ñu ñëw ci peut-être avant dernier sujet bi, mooy situation carabiné bi am ni ci réew mi. Économie màbb, arrestation yu bari yi arbitraire, mbirum góor jigéen yi, tension bi fi am, yooyu yëpp xew fi. Ñu ni Ousmane Sonko génn daal di ne opposition bi résidu d'opposition lan. Daal di ne sax dialogue politique bi ci laa jëm. Mu ni Oussou daal di ne foofu tam am benn waroo entre Oussou ak prési. Oussou ne Sénégal amul problème politique. Diomaye woote waxtaan ci politique. Ñoom ñaar sa seen waroo bi gis nga ko barki démb, semaine bi passé fii lañ taxaw ñoom ñëpp ñu tëggal raas Jeune Afrique. Daane nañ ko censuré, xas Jeune Afrique, yàq ko lu mel ne melelaan. Ministère de la communication daal ne xaw ma lan yónnee na ci li ma dégg daal, xaw ma yónnee na xaw ma lan seen affaire yooyu, tappale yooyu. Mu mel ne daal ñu daal ñaari gouvernement la ñu am, gouvernement Sonko ak gouvernement prési. Prési moom waaxu ba Abidjan weekend bi yëpp dem toog fëlaale Zembere ci événement bu rëy boo xam ne Jeune Afrique ko def.
Moo ko organisé.
Moo ko organisé. Mu dem toog fa Zembere def la ko saf, xëy suba dafa entretien bu ngande, entretien bu mel ne dëgg-dëgg jàmm. Waaw, léegi ci dialogue politique bi, dialogue le 28 mai bi, ñu fàttali ne Macky Sall ko institutionnalisé. Waaye damay wax tout le temps ne ñii lu Macky Sall def ñu ngi koy yàq, lu ñu mën a yàq ñu ngi koy yàq. Dialogue bi bu ñu ko gëmul woon, bu ñu ko bëggul woon, dañ góorgóorlu ba effacé ko, créer Macky Sall, yàq deram, effacé ko. May fàtte tamit ne ba ko Macky Sall defee, Oussou mi dana carrément du ci dem, ndax kuy woote dialogue, nguur gi woote dialogue, sa xam-xam a jeex. Te Macky Sall fàttali ne ba muy woote dialogue boobu mi ngi woon ci fin de mandat, fin de règne. Ñoom nag salaamaaleykum, maaleykum salaam, kii sawaay woote dialogue. Dialogue bi nag maam yi ci commencé feeñ, daan nañ ko wax fii, mooy gis nañu.